Asalaamaaleykum.
Ñoo ngi lay delloo ziar.
Tur beeg sant bi.
Man Ibrahima laa tudd, Ndiaye laa sant.
Ndiaye moom xaw na doy waar, du njóobeen nga taxawal nii de.
Yow maay sa buur.
Nga ni ma?
Maay sa buur.
Waaw, dañ ko waxaat léegi. Dañu bëggoon xam ne moo waral sa teewaay fii ci bésu Mansour.
Sama teewaay ci Mansour, man dafa am benn xale bu ko sama benn jigéen jox, muy Issa Sissoko. Man je suis le représentant de Issa Sissoko. Donc benn doom la ci yaayam, baayam benn doom. Mu nekkoon xale boo xam ne dafa jëloon affaire banditisme, ñu indi ko ci Mansour, ndax Mansour mbokk la ci yaayam, ndax ñoo bokk seenu njóobeen ak seenu caaro yi. Te def na ci Issa Sissoko loo xam ne fokk ma ñëw représenté ko, sargal ko, delloo ko njukkal ci lii nga xam ne moom la defal xale yi. Lii mooy sama teewaay tey fii ci Mansour.
Macha Allah, sa teewaay am na solo lool. Li nga wax tamit am na solo lool, te yaakaar naa ne ñëpp dégg nañ ko. Kon nag Mansour nekkee fi lu dul jàppale xale yi, surtout ñi nga xamante ne comme ni nga ko waxee sànq, dañu xaw a dëng lool, mu jubanti ko ba mu xaw a am métier. Loolu daal dañ naan macha Allah rek. Léegi daal lay dalal rek nga daal dem ci biir.
Jërë ngeen jëf, kontaan naa, jërë ngeen jëf. Yéen it seen teewaay rafet na, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm.
Jërëjëf.
Je vous remercie. Merci beaucoup.
Asalaamaaleykum sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay soxna si.
Mbaa yaa ngi taw fee?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Tur beeg sant bi naka la?
Waaw, man la Mame Balla Niang, dëkk Thiaroye ci koñ bi.
Thiaroye fii nga dëkk?
Waaw, Thiaroye laa dëkk.
Ñu bëggoon xam la moo waral sa teewaay fii ci journée Mansour bi.
Waaw, sama teewaay ci journée Mansour bi rek mooy jàmm la rek, parce que Mansour xale la ci ñun.
Dëgg la.
Waaw, rakk la ci ñun. Yaroo suñu kanam, màggee suñu kanam. Xam nga am bis bu tey nii tey mu yëgal ñu ko, moo tax ñu ñëw teew ci daal. Waaw, mais liñ ci mën a wax nag mooy bëri na bëriwul, mais dañ ciy wax lu tuuti rek, parce que Mansour li ma gën a impressionné ci moom mooy yar bi. Mansour dafa am yar, te ba pare li gën a jafe ci nit la am mooy coloré. Mansour tey foo ko xoolee, ñi mu daan àndal tey bi mu nekkee xale ba léegi, ba tey ñoom lay àndal. Nit ku dul soppeeku la. Waaw, te ouvrier la comme moom, mais li ma gën a naw ci moom mooy dafa am gàllaaju ouvrier. Mais xam nga loolu lan mooy gàllaaju ouvrier? Mooy jub. Jub mooy gàllaaju ouvrier, te dafa jub. Mansour mosoo ko dégg ñu ni Mansour moo def naka sudul noonu ci liggéey bi. Kon nag maa ngi koy ñaanal fu mu teg tànkam, Yàlla na ko Yàlla mottali. Li mu sumb Yàlla na ko Yàlla sottali. Waaw, ñun daal loolu daal laa am ci sama xol. Sama xol nag dafa sedd ba nga xam ni li nekk ci xol bi mënul génn ci làmmiñ bi.
Macha Allah.
Parce que bu ñu gisee jeunes yu def nii di prospérer, dañuy ciy bëgg, dañ ciy kontaan.
Macha Allah.
Waaw, parce que lii dañ ko ku jar a encouragé la. Waaw, ku jara jàppale la aussi.
Macha Allah.
Waaw, loolu daal laa am lu mu maa ngi jégalu bu baax a baax.
Ok, merci. Salaamaaleykum sëñ bi, na nga def?
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Baa yaa ngi am taw Tur beeg sant bi naka la?
Alhamdulilah, macha Allah. Amadou, sant Ndiaye.
Ndiaye nga sant?
Yooyu Ndiaye jaata Ndiaye.
Mais tey dafa mel ni Ndiaye ni ñoo moom bés bi.
Waaw, mais xam nga dafa gën a dafa xamul naa Sénégal sax Ndiaye la sant, kon Ndiaye ni moom ñoo moom Sénégal.
Yaa wax lii?
Wallaay dëgg la.
Non, loolu du ma ko nangu. Sa teewaay tey ci bésu Mansour bi.
Waaw, sama teewaay lu ko waraloon du lenn lu Mansour bi nga xamante ni moom moo ñu invité fii pour ñu ñëw, xam nga. Waaw, loolu rek moo doon sama teewaay fii pour ñu ñëw tamit, xam nga, ziare, sargal tamit gone yi vraiment, xam nga, suñu teewaay fi daal Mansour moo ko waral.
Maaleykum sëñ bi, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Mbaa yaa ngi am tawfeex?
Maa ngi am tawfeex bu baax.
Waa, ñu bëggoon xam tur beeg sant bi nan la?
Maa ngi tudd Souleymane Ndiaye, ñu gën maa xam ci Jules quoi. Waaw, Jules lañ may wax quoi.
Jules, lan moo waraloon sa teewaay tey ci journée Mansour?
Waaw, Mansour wax fa dëgg Yàlla moom lu mu xewle rek dañuy ñëw quoi, rawatina maanaam xale yi nga xamante ne nii tey jii nii ñoom la ñëw tey jii nii pour rien que rek pour remercier leen, maanaam li nga xamante ne nii maanaam mooy seen liggéey. Waaw, parce que Mansour tey jii nii moom lépp lu mu xew rek ñun dañ ciy dem ba jeex, parce que Mansour ñooy ànd di footballandoo, maanaam tey jii foondoo defandoo lépp quoi. Kon tey yoon la tey jii mu xewle, maanaam caare bi yëpp génn. Parce que tey jii dajale ay xale, maanaam di leen former, maanaam ci lan ci liggéey dafa yombul.
Dëgg la.
Te ku ne xam ne ni maanaam caaro yi gis nga nu mu demee. Xam nga caaro yi boo xoolee tey jii nii maanaam jeunesse bi, pour nga jubbanti leen rek maanaam loolu problème la quoi.
Dëgg la.
Tey jii Mansour gis nga da lay jàngal liggéey, jàngal la diine, nga xam sa borom. Te loolu xam nga rek dafa yombul quoi.
Dëgg la.
Moom nu mu mel nii tey jii nii moom la bëgg xale yi man ndeysaan mel noonu.
Ndeysaan.
Xam nga kon tey jii nii kon yoon la tey jii moom li mu xewle lii maanaam tey jii fii fees dell. Parce que kuy Maanaam jeunesse. Maanaam kooku jar naa jox ay milliards et milliards et milliards, parce que loolu tey jii nii yombul quoi.
Yombul, yombul.
Te wax fa dëgg Yàlla, yaay gis nga yaay xale yi sànq seen témoignage, xam nga ñu ngi koy ñaanal. Ñu ngi wax bay jooy parce que maanaam loolu noonu maanaam dafa yombul quoi. Wax fa dëgg Yàlla yombul quoi.
Macha Allah, macha Allah, Kàddu gi rafet na, macha Allah, jaajëf.
quoi.
Salaamaaleykum sëñ bi, nuyu naa la.
Maaleykum salaam, maa ngi lay fay.
Waaw, tur beeg sant bi lañ bëgg a xam.
Patrice Silva, di Patrice Silva.
Patrice Silva.
Waaw.
Ñu bëggoon xam la moo waral sa teewaay fii ci journée Mansour bi.
Waaw, parce que dañu ñëw pour soutenir Mansour. Ndax initiative yi mu jël moo yombul. Nekk jeune, am initiative bu rafet, nekk entrepreneur, jeune entrepreneur bu jar a jàppale, parce que liggéeyam mën na ko, mu ngi koy def ni mu waree, mais boole ci encadrer une quarantaine de jeunes, muy lu jafe. Donc muy initiative boo xam ne vraiment c'est très louable. Ñëw pour jàppale ko, pour dooleel ko, pour encourager ko, pour soutenir ko moo tax quoi, parce que initiative am bi vraiment c'est une très belle initiative.
Macha Allah, kontaan nañ, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax sa teewaay. Salaamaaleykum soxna si, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la.
Maa yaa ngi am jàmm bu baax?
Maa ngi am jàmm bu baax.
Tur beeg sant bi nan la?
Maa ngi tudd Rabi, sant Guèye, dëkk Caaroy.
Macha Allah, ñu bëggoon xam Rabi la moo waral sa teewaay ci journée Mansour.
Waaw, li waral sama teewaay ci journée Mansour bi, ndax ñu bokk ak moom, mu nekk sama doomu nijaay, baax ba bëgg a dee, mu nekk xale bu yaru bu teey. Moo tax ku mu jàngal métier di nga mun a dem, parce que Mansour dafa yaru, jox ñëpp cër. Man mu sagar yére yi ne si yaramam maa ko moom, sama doomu nijaay la. Mansour yaru na, teey na, kenn du ko dégg. Mansour amul benn problème. Mansour du xuloo, Mansour du xeex. Diine mooy lan? Jàkk ja, kër ga, amul benn relation lu dul ay xaritam ak ay doomu ndeyam, ñoom kese la am.
Léegi boo ko doon ñaax di ko dolli, lan nga koy wax?
Dama koy ñaax li nit ñi di ko ñaanal nii, mu gën ko gën a dolli, mu bañ a teggi tànkam. Xam naa du mos a teggi tànkam, parce que ba muy xale ba tey ba tool nii, bon boobu Mansour day gën a avancé waan du dellu ginnaaw. Loolu lañ koy ñaanal Yàlla. Mansour ku baax la, li ne sama néeg yëpp Yàlla ak moom la. Mu rafet, ku ñëw dugg ne ma sa lii, wante du kenn, moom la. Teeyaayam ak baaxaayam ba sama kër gii may defar, lu fa nekk ci palanteer ak i buntu, Yàlla ak moom la. Su ko neexoon na ma jox ma alal, wante du ko def da, ndax xam na ne li ne si moom maa ko moom. Bon boog dañ koy xam ne journée bii mu taxaw, dañuy ànd ak moom ba mu jeex. Amuñu doole nag, wante dañ koy ñëw assister, jàppale ko si yaram ak teeyam. Xalem yii mu formé, Yàlla may leen lii Mansour am. Xale yi tamit yal nañ leen Yàlla jàppale ba ñoom it ñu mun a former ñeneen ba am ko. Loolu lañ leen.
Jërëjëf yaay booy, kàddu gi rafet na, jaajëfal nañ la bu baax. Salaamaaleykum sëñ bi, nuyu naa la.
Maa lay fay, maa lay fay bu baax a baax.
Tur beeg sant bi nan la?
Waaw, man la as supporter, président supporter ASC Ziadé.
Yaay président supporter bi daal.
Waaw, ASC Ziadé.
Léegi ñu bëggoon xam la moo waral sa teewaay tey ci bisu Mansour.
Waaw, Mansour moom suñu xarit la, moom mooy capitaine ASC Ziadé. Nekk suñu xarit, nekk suñu lépp. Wax dëgg Yàlla, nekk ñàkk ki ñaan tamit, nekk loo xamante ni nekk caaro loo xamante ni maanaam day jàppale ndaw ñi daal. Waaw, te xam nañ ne jeunesse yëpp nuñ mujjee. Ñii ñu ngi gens, ñii ñu ngi sàcc, ñii ñu ngi def lu ne. Mais moom da leen récupérer, maanaam macha Allah, yóbbu leen ci place am. Di daan doole, xam nga, di liggéey ak ñoom daal. Waaw, Mansour moom ku ne xam na ko. Moom Ibaadu la sax, moom ñun Ibaadu lañ koy woowee. Moom ku ñàkk ñaan la, ku baax la, macha Allah. Waaw, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Waaw, lépp lu muy yóotu rek Yàlla defal ko ko ci barke Sëñ Babacar Sy.
Allahumma amiin.
Waaw, noonu rek.
Kàddu gi am na solo, jaajëfal nañ la bu baax a baax a baax, merci beaucoup. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waa kii kala El Hadj dañ koy xoola.
Waaw, Ndeye Diop man la de, El Hadj Abdoul Sall.
Yaa ngi am jàmm baax?
Sant Yàlla bu wér.
Gis nga ni ma la sutee léegi.
Waaw, loolu du dara.
Juróom dootoo ko nangoot ci ma mburu nii tamit zéro.
Boobu laa la gëj a gis.
Yaa ngi am tawféex?
Waaw, maa ngi sant bu wér, maa ngi sant bu wér.
Léegi ñu bëggoon xam lan ngay def tey ci journée Mansour bi nga xamante ne moom la dëgmal tey.
Waaw, journée Mansour bi tey ñu dëgmal lii de, lépp luñ ci war a wax rek dañ koy xeeb, ndax Mansour xamante nañ depuis ba ñuy booy ba léegi mu yore entreprise boo xamante ni bii mooy 3M. Nekkul loo xamante ni bii lu yomb la fii si Thiaroye yi. Mansour dafa war a am ñu ko jàppale, surtout état bi. État ci boppam da ko war a jàppale, parce que ñun Thiaroye boo xoolee ñun amuñu dara, amuñu ministre, amuñu député, amuñu dara. Mais moom mu yor fi entreprise am boo xamante ni day dimbali ay ndaw, surtout ay xale yu ndaw. Te surtout période bii ñu nekk nii, ku xool xamante ni njàng bi doxatul. Da ngay jàng ba am say diplôme, pour nga liggéey problème la. Moom mu ñëw ubbi entreprise am, yor ay xale yu ndaw di leen jàngal métier.
Te ku ci nekk xam ne dëkk bi yor xale ni mu méttee. Nga jël sa doom joxe ko. Mansour mën nañ ne internat la yor. Parce que boo xoolee fii xale yi fi nekk yëpp, doo sax mën a comprendre. Boo leen xoolee nii, ay ree sax da lay jàpp. Parce que boo xoolee dajale leen ay tuxkat, ay gainskat, ay sàcc ak yu ne. Mu jël yooyu yëpp dajale leen. Di leen jàngal métier ci farat ak Yàlla ak sunna su Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Parce que bu heure julli jotee, yemul ci jàng métier kese de, bu heure julli jotee day jël xale yëpp ànd ak ñoom ci biir jàkka ji ñuy julli si. Xoolal loolu. Parce que tey jii loolu ku ko am sa doom, ñoo ko koy defal gratuitement, war nga koo sant, war nga koo gërëm. Di wax que ni état bi daf ko war a gersu, jàppale ko, surtout jàppale jeune Thiaroye yi. Parce que Thiaroye métti na méttiwaay boo xamante ni bii nii dafa doy waar. Parce que yow mii Thiaroye nga dëkkoon, xam nga ni Thiaroye mel. Sàcc, agression, tux, quinze, yooyu yëpp a ngi fi. Parce que boo xoolee kii jaay quinze mu ngi fii biir marché Thiaroye.
Waaw, soriw fi.
Jeunes yu tuuti koo xamante ne amul sax 5 ans, commencé di tux wala di quinze.
Mais Mansour daal li ñu mën a wax rek moom daal xale yu ci mel noonu, kum ci xës a jàpp rek dina na ko ci yow daal.
Lu ci mel noonu bëri na ci. Mais boo leen xoolee tey jii da ngay reetaan. Parce que li mu def ci ñoom la. Mënoon na nekk ni bon du ma ko def, mais da koo def te Yàlla rek tax. Mansour depuis bi muy jàngi métier, boo ñëwee fekk ko fële place Matar, du sax nangoo sigi xool la. Da nga koy romb di ko woo naan ko copain, mais buggul patron sax xam ni nit ñi dañ koy déranger ci liggéeyam. Mu nekk nit ku modeste, nit ku
Maanaam dafa tarbi, looloo ko may tey li nga xamante ne moom la am.
Looloo ko may. Parce que métier métti woon na trop, mais daa toog gérer ko. Dégg nu ñu koy waxee sax, am yar.
Amour bi daal.
Am na yar, yar bi moo jiitu amour. Parce que boo xoolee dafa yaru, teey, dal. Lépp loo xamante ni lu metti woon rek gérer na ko ak patron am. Toog xoolul xaalis, xoolul dara. Mansour tey jii man su ma xewlee, su ma ko nee booy lii ak laa ak lële, du sax xalaat. Billaahi lu ma ko laaj ci xaalis day yëkkati jox ma.
Lu sa dernier mot ci Mansour, loo koy mujjee?
Sama dernier mot daal mooy que ni na gën a jàpp, na gën a jàpp. Fi mu teg tànkam mu bañ ko teggi, te xam naa ni moom fi mu teg tànkam du ko teggi ci kàttanu Yàlla. Di lancer waat appel état bi, nañ ko jàppale, nañ ko jàppale quoi, parce que il est temps quoi, il est temps.
Jaajëf waay El Hadj. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ bi, nuyu naa la, ziar la.
Fay nañ la, ñoo ngi lay fay bu baax.
Tur beeg sant bi naka la?
Youssou Mété.
Youssou Mété.
Mété. Waaw, Youssou Mété.
Léegi ñu bëggoon xam la moo waral sa teewaay fii ci journée Mansour bi.
Waaw, bon, xëy na Mansour moom du ma mën a wax ci moom lu bari. Daanaka diggante bi du man, mais ñëpp xam nañ ko. Waaw, bon, Mansour moom la man la tuddee taawam, man moom laa tuddee sama taaw.
Ah, loolu neex na di.
Kon donc xam nga ni loolu du lu ndaw aussi.
Du lu ndaw, waaw.
Waaw, te bon, su ma bàyyee li ma bàyyi ñëw fii, bon, Mansour moo ma jaral loolu. Parce que man du ma yor, yoruma sama liggéey bopp, liggéey jàmbur laa yor. Waaw, pour ne pas dire liggéey jàmbur, plus précisément fonctionnaire la. Bon, su ma bàyyi lépp pour ñëw teew si fii tey, kon donc jëmmam moo tax ak fi ma tollu tey. Waaw, bon nag lii na ko xam Mansour démb, xam ko tey, bon lii du la bett ci moom. Waaw, wax dëgg Yàlla lii moom dañ koy ñaanal Yàlla mu tànk kanam rek la am quoi, parce que man ak moom bi dara dul dara. Waaw, boobu ay xale yu ndaw lañ bokk benn pantere man ak moom. Tey ñu fanaan sama kër, suba ñu fanaan këram. Waaw, ba Yàlla def tey kenn ku ne uuf njabootam, kenn ku ne am ci lu mu jàpp. Bon, ñu koy ñaanal Yàlla aussi, lii Yàlla na doon njiglaayam. Waaw, xale yi nga xamante ne moom ñoom lay ber di leen ñaanal aussi, li mu leen jox Yàlla na leen jariñ aussi. Waaw, ñu dem ba jariñ seen bopp aussi, jariñ seen ay wayjur, loolu lañ koy ñaanal Yàlla aussi tamit. Waaw.
Amiin waay, amiin. Merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal baax a baax a baax. Merci. Asalaamaaleykum papa, nuyu naa la.
Wa rahmatullah, soxna si, ñoo ngi lay fay di la ziar.
Tur beeg sant bi?
Ibrahima Tine, Thiaroye Gare Daaru Laay.
Léegi ñu bëggoon xam la moo waral sa teewaay fii ci journée Mansour bi.
Waaw, sama teewaay moo di apporter un soutien à Mansour, sunu jarbaat. Sunu doom, ñu yar ko, muy xamuñ ko lu dul jub, yaru, nangoo liggéey, daan doom, fonk ay waajuram, fonk ay kilifam, ku mu war a jox cër jox na la cër, buy wax ak yow sax du la xool. Donc loolu moo tax ñu bàyyi lépp lu ñu doon def ñëw pour teew si bisam. Ndax am na respect, am na yëg-yëg, nangu noo liggéey.
Am na solo.
Kon loolu mooy waral suñu taxawaay fii tey. Waaw.
Jaajëf waay papa. Asalaamaaleykum papa, nuyu naa la.
Waaleykum salaam, maa ngi lay fay.
Ba yaa ngi am tawféex bu baax.
Macha Allah, sant bu wér a wér, macha Allah.
Alhamdulilah. Tur beeg sant bi nan la?
Maa ngi tudd Abdoul Aziz Diop. Dëkk Thiaroye Gare Daaru Laay. Man ak Mansour ñoo bokk benn quartier. Muy sama jarbaat.
Ndeysaan.
Di sama jarbaat boo xam ne bii wax dëgg Yàlla gis naa ko muy def lu am solo ci village bi. Ndax keroog bi mu àndee ak xaritam boobu ñuy wax Malick ñëw kër ga, Ba ñu toogee waxtaan, wax dëgg Yàlla, ci fànn bi rek laa ko wax. Nee naa ko yaa ngi def lu ma deful man, maa ngi la ciy encouragé, bul topp wax yu bon yi ba découragé, ndax yaa ngi fii di former ay doomu aadama. Man formé wu ma ñetti nit. Comme yaa ngi formé ay doomu aadama pour ñu mën a jariñoo ëllëg ak si biir. Mu ne ma waaw, ma ne ko bu la dara découragé ci loolu. Fi nga teg sa tànk foofu la, continuer ko, bu ko bàyyi ilaa yow mi diine.
Loolu rafet na papa, kàddu yi rafet na, te li nga ko ji tamit macha Allah dina ko dégg, te yaakaar naa ne mi ngi koy jëfee, ndaxte ku ci nekk ka ko jox sa doom ku ne rek jàpp naa ni gisoo ci lu la metti.
Dëgg la, waaw, xam naa ni moom it yar gu baax la, ndax mi ngi ko jëlee ci ay papaam ak ay maamam. Ndax kuñ ne doomu Cheikh Diop nga, baayam Cheikh mag la ci man. Caaroy gaar la dëkk, moom rakkam Seynabou Lo, yaayam Seynabou Lo sama rakk la. Ah, ba tax na ñun ñu xamante nañu bu baax a baax. Moom xam na ma. Kii di ñu filmer ni ñu jël nii ñu koy wax Siré Ñaan, sama doom la. Donc su ma ci defee témoignage boobu, lu ma war la, te lu ma gis ci moom la itam. Du lu ma koy jay, da koo def ñu gis ko, ndax Sénégal, Caaroy yëpp ak Sénégal seede nañu 3M 3D bi, 3M bi du moins, ngeen jégal ma, 3M bi ñoom ñëpp Sénégal yëpp xam nañ ko tey. Donc dañ koy ñaanal Yàlla rek ci barki salaatul fatiha, Yàlla fulal ko li mu ci bëgg, li mu ci bëgg yëpp moom moo ko xam nag. Yàlla na ko Yàlla defal, xolam sedd ci guy.
Allahumma amiin. Ngeen fekkee lépp. Jërëjëf papa, ñu ngi lay jaajëfal.
Alhamdulillahi wahdahu wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbooloo yi, ñu leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen ñaan Yàlla ak yiw, Yàlla leen ko Borom bi subhanahu wa taala defal te defal ñu ko. Moteur ñun ay dëkkandoom lañu, ñu dend ay atelier, man may liggéey aluminium, suñu atelier mu taqaloo. Mansour mu nekk nit koo xamante ne bii dafa xam li ko tax a ñëw ci àdduna bi, mu jiital ko ci léppam, muy jaamu suñu Borom subhanahu wa taala, kennal ko, topp ab yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Ñaareel bi, mu xam li ko tax, li tax mu mën a nekk ci àdduna bi boobu pour mën a jaamu Borom, muy liggéey. Mu nekk jàmbaar ci liggéey loolu, comme ni ko mbokk mi waxee daam, mu nekk koo xamante ne bi yemul ci jàngal ay élèves am métier kese, waaye dina yar yaru diine, macha Allah. Ay dongaam tamit doon ay dongo yoo xamante ne bii ñun ñëpp dañoo am yar, am ay teggin, mel comme Mansour. Yàlla na Yàlla barkeel leen.
Kii di madame Diop aussi ñu ngi koy dalal bu baax a baax a baax. Waaye ami lii rek la kii di John Fitzgerald Kennedy doon wax que ni bul laaj rek yow lan la sa dëkk war a mën a def pour yow, waaye laajal loo mën a def ngir sa dëkk. Mais boobu it Napoléon fekk nee na ko une ambition ba nga xamante ni amul benn compétence, loolu crime lay doon. Kon nit ki lu mu bëgg rek ak compétence si jiitu, te yaakaar naa ni Mansour compétence boobu wane na ko ba tax tey mi ngi wane bu baax a baax la nga xamante ni jàngoon ko démb ak barki démb, di ko joxaat yeneen ci ay ndongo yu ñuy yaakaar ni ëllëg si biir dinañ ko jox ñeneen. Yaakaar naa ne lii bu dee yàgg am rek Sénégal jëm kanam. Waaye Amina, pour wane la Mansour dafa am éducation bu mucc ayib, pour wane la Mansour macha Allah dañ ko yar fekk ko war a yaree. Ba muy dugg si def ne ma ñing bëgguma leen rek, parce que daa kenn ki nga xamante ni ñu ko invité fii mu war a wax ci ay kàddu suñu ay borom. Kookee nag di ab jàngkatu alxuraan, moom lañ bëgg dalal léegi léegi léegi. Maa ngi laaj tur bi boobu ba tey, mais mu mel ni dafa xaw a yéex. Youssou, ma bëggoon rek mu ñëw dalalal ñu Mansour bu baax a baax.
Ñu lay xaaral ne rek fii nga dalal ñu ki nga xam ne moo di Mansour. Man moom xëy na li ma siy témoigné mooy xëy na bañ doon def li nga xam ne moo di connexion bi, képp koo xamante ni dégg nga ko sa micro rek danaan la li ma gën a neex ci Mansour mooy diine gi mu am. Amaana sax macha Allah looloo tax buggul woon benn xumbaay, buggul woon benn mumbaay, waaye tamit buggul benn musique boo xamante ni dafay accompagner rek
Cheikh Dieng bi. Ñaari mairie lañ, xale yi dëkkee côté bi, ñu dëkk côté bi, te kenn ku nekk xam na ni boo jiitee ab gox, am na loo xamante ni moo warloo ak jeunesse bi. Kon duñu préciser, ñu ngi leen di xaar, nañ jàpp ci gone yi, ndax dañ naan war ma sa ndawum réew moo la néew fi mujj ëllëg. Te ku xool xale yi xam nañ am na éducation bu baax. Programme bi nag ñu koy doog a def ren, waaye am nañ fu ñu koy taxawee pour déwén. Ñi may jox diplôme mën nañ 13 personnes, waaye ren dama ciy jox 6 personnes diplôme, téye ñenn ñi, orienté ñenn ñu dem. Xale yi ci ginnaaw aussi ñu ngi nekk mag, bientôt ñoom ñooy gérer atelier bi. May xamal parents yi fi teew ne leen képp ku nekk xale nekk ci atelier bi, am nañ programme ci yow, am nañ ambition ci yow, te fàttewuñ kenn ci xale yi nag. Képp ku ñu jox sa doom, ñu ngi lay rassuré, dalal sa xel ne la carrément xale bi dina nekk ci condition yu baax, incha Allah, bu neexee Yàlla. Waaye parents d'élèves yi fi nekk yépp, maa ngi leen di jaajëfal, ndax ñii ëppoon nañ ñii, waaye am na parents yoo xamante ne si mënuñoo patienté ci seen doom, dañuy bëgg résultat boo xam day teew léegi léegi. Waaye lu teew léegi léegi nag ñun amuñu ko, Yàlla subhanahu wa taala moo ko am. Ñu ngi yor xale yi, heure bi liñ bëggee ci ñoom, heure bu eggee rek dinañ ko eggale incha Allah. Waaye am nañu ay ambition yu rëy rëy ci ñoom, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla eggale ko. Maa ngi sant sama papa bu baax a baax, ndax waa ji dafa taxaw ci penc bi di sant yaayam. Papa yi daw jóge fële ne ko lu waral loolu? Mun ko papa dama lay wax nga taxaw na le, ndax yaa ma utal yaay ju baax. Kon sama papa maa ngi koy sant bu baax a baax, Baye Cheikh. Sama yaay nag kenn la ci man, ndax ba may taxawal sama atelier bii moo tegg na tam jox ma ko. Foofu rek mën naa faa yam. Kon yaay, jaajëfal naa la. Maa ngi nuyu samay goro, nuyu sama waa quartier ñi fi teew ñëpp. Wax dëgg Yàlla, naaj bi tàng na, waaye yéen a ngi toog teewlu lépp loo xamante ni yéen ko fi teew rek. Yàlla na Yàlla fay leen ko ay yiw. Xam naa wax ji mënoon naa ëpp lii, mooy xëy na dañ koy wàññi rek, ndax programme bi dafa faussé, suñu naree waxtaan bi day gudd. Waaye képp ku fi teew ñu ngi lay jaajëfal, te Yàlla na Yàlla fay la. Bu amee lu ci juum nag, nit moo matadi, su matee tamit ñu ngi koy sante suñu borom. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mayal leen ma ko bu baax a baax loxo Mansour, di ko jaajëfal bu baax a baax ci discours bi nga xam ni tenir na ko. Mu mel ni rek Amadou, dañuy daal di rek wëyal li nga xam ni moo di programme bi. Mu mel ni rek dañuy daal di wëyal li nga xam ni moo di programme bi. Ngeen amoon rek ki nga xam ni moo di DG troisième, Mansour Diop lañ koy wax, moom moo doon jël sax li nga xam ni moo di kàddu gi. Amaana rek ñi nga xam ne ñoo di autorités yi war nañoo def discours, teewaguñu jamono ji rek, amaana sax dinañ ñu daal di fekk si rek Amadou Gningue.
Noonu lay demee, waaye discours bi rek li ci ëpp solo moom Mansour Diop mi ngi xam ne ni rek lii nga xamante ni moo ko war ci ay responsabilité ci ndaw ñi, mi ngi xamal bu baax a baax ni autorité yi am nañ bu ko ci ëpp, rawatina ki nga xamante ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo di rek maire yi ko sekk, kii di docteur Cheikh Dieng di monsieur le maire ci Thiaroye Kao, waaye it monsieur Babou Ndoye di monsieur le maire bu Thiaroye Gare. Ñooñu ñi ñëpp am nañ ay.
Fii ah moo koy yàq, mooy yàq.
Waa taxawal.
Sow, Youssouf Sow, aca.
Youssou Sow, aja, may leen ko loxo, may leen loxo Youssou bu baax a baax a baax. Tàccu leen ko, ngeen may ko loxo, s'il vous plaît.
Ni représentant monsieur le maire.
Sëñ Babacar Sy Mbaye, damay bëggaat waaye maa ngi kontaan, jaa ngeen jëf.
Di ko jaajëfal bu baax a baax, ngeen tàcc loolu bu baax a baax, mbokk yi.
Di ko jaajëfal bu baax a baax Youssou Sow, patron la baax. Ñi jël seen ay diplôme yëpp, ngeen ñu leen di ñaan rek ngeen wàccaat si suuf. Mansour mi ñëw jël ak ñoom photo de famille. Mbaye Gueye Ndaw, Cheikh Tidiane Ba, Serigne Babacar Sy Mbaye, waaye it Abdou Bakary Diarra, Mouhamadou Ladana Seck, Youssou Sow.